Daara ji wax dëgg yàlla ñëw na fa ba xool ko, kon incha Allah dana taxaw, dana ko defar. Yàlla def la mu doon wax, yàlla def sottal na ko, tey ji lañ ko defar. Cheikh Mamadou Moustapha doom la yebal mu ñëw ci daara ja. Ci suba ba léegi ñu ngi ci taxaw ak liggéeykat ba, daajkat ba, lépp àgg na. Yàlla defoon def nañ ko ay photo, def nañ ko vidéo, envoyé naa ko Cheikh Mamadou Moustapha doomam, dana ko leeral sëñ bi. Kon nag lii laa amoon lu may wax. Man na maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di ko ñaan ci barke alquranu karim, yàlla taxaw ko, jàppale ko ci barke sëñ Fallou. Waaw, ndax de ñun day politique de suñ wàll, waaye yàgg nañ di jàppale nit. Ndax Macky Sall day ba mu dalee jël réew mi ba léegi moom lañ xàndat, moom lañ mat sànnil carte. Yàlla xam ne politique bu mu dugg ak ndaje bu mu dugg def naa ci sama loxo ci wàllu ñaan, bépp ma jëfee ñaan nag yëpp jël na ndam.
Sëñ Cheikh Abdou ñu ngi lay sant, sëñ Galas ñu ngi leen di sant ci cër bi ngeen ñu jox ne da ngeen a bëgg ñu diriger campagne bi, mais danañ ko def ak nuñ ko war a defee, mais danañ ko def ci yar ak teggin ak respecter nit ñi ak jox cër nit ñi ak liggéeyal dëkk bi, liggéeyal président de la République ba ñu am ndam ci dëkk bi. Te loolu leer na, dana am incha Allah. Kon ñu may ma tuuti ma wax ak ñi nga xam ne ñoo woote ndaje mi, muy waa association Darmanko bi nga xam ne ñoo ko woote ci taxawaay bu rafet boo xam ne bu nu yëg la, ndax yàgg na ma am jaxasoo ak ñoom ci taxawaay yu bari, lu bari lu ñu def dañ ma koy yëgal, ma ciy jàpp di ci taxaw parce que sama warugar la sama diggante ak ñoom. Kon maa ngi leen di nuyu di wax ne Touba dafa am xar kanam gu bees goo xam ne mi ngi tàmbali en 2012. Xar kanam googu ñu war koo puus mu dem ci ay at yu bari yoo xam ne sunuy doom sunuy sët ñoo war a jël xar kanam yooyu téye ko doxal ko, te loolu président de la République def ko fi. Ndax bu ñu seetloo bi mu ñëwee Sénégal gagné réew mi en 2012, li mu njëkk a def mooy assainissement bi nga xam ne moo fi nekkoon mu defar ko ba nga xam ne mbedd yu bari fu la neex jaar. Yemul ci loolu, mu defaraat tali yi, dolli tali yi, mais nag mu jëli Ila Touba, jële ko Dakar indi ko Touba ba fii may wax ak yow 2 heures de temps ngay def Dakar Touba, loolu rek doy na digganteem ak Cheikh Ahmad Bamba. Yemul ci loolu, mu jël Touba def fi hôpital boo xam ne hôpital moderne la, mu jël ko tuddee ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Mountakha wax ko ne ko li ma bëgg ci yow nar ko ci yow Serigne Touba laa koy ñaan. Loolu lu am solo la. Ma toogoon ak Serigne Saliou, yàlla na yàlla yokki leeram. Mu ne maa ngi ñaan ci Serigne Touba Macky Sall lu coow li bari bari yàlla na ko tiim waaye bu mu dal ci kawam. Loola nag firnde ja tey ji la leer.
Maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Xanaa di wéyee ndigal rek, waaye yaakaar naa ni sëriñ bi mu taxawee wax na lépp, honorable aussi bi mu taxawee wax na lépp. Ñuy sant Atou rek nag ci acte bii mu def. Vraiment xëy na doon naa ci waxtaan sax ak sëñ Galas, mais bi mu waxee dama ne ko lépp benn la. Atou li bonoon mooy mu demoon ci beneen parti rejoindre leen, mais yàlla baax na bi mu ñëwee fekk si ñu ñun suñu famille Benno Bokk Yaakaar ñëw fekk si ñu. Atou ma lay féliciter rek bu baax a baax a baax, di wax ni ñun ñëpp rek benn lañu. Man su kenn waxee mel na ni ñëpp wax nañ pour man. L'essentiel est que mooy ci lii ñu jëm, lii ñu jëm ñun ñëpp nañ gën a mobiliser wu. Nii Atou def ba dajale ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, dama naan ñoom peut-être du ñàkkoon a xam mais dañu réeroon. Kon Atou merci beaucoup ci mobilisation bi. Di la wax ne aussi comme ni la ko sëñ Galas waxee woon rek, lii rek la Benno Bokk Yaakaar yëpp di doxee. Nit ñi nag dañuy ñëw di intoxiquer xelu nit ñi, mais demeewul noonu. Lu la fi waay promettre incha Allah dina ko respecter ci anam, ndax noonu la son excellence di doxee. Ku xamul nag xamuloo, mais keroog biñ fi njëkkee ñëw nga dajale 29 mbootaay, ñu ay groupement de femmes yu bëri taxaw fii. Keroog laa ne sëñ Galas kii ku jara jàppoon la. Te sëñu Galas suñu teewaay bii man ak sëriñ ak délégation bii ma àndal aussi ñi ngi ko def ci ndigalu monsieur le maire Gallo Ba, sa frère sa xarit, parce que moom moo waroon na teewe lii tey, ndax Atou mii nitam la, xaritam la, frère am la. Bi Atou ñëwee di ma expliquer li ma ko wax rek lépp benn la. Sëñ Galas moo jiite suñu liste, moo nekk suñu tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Su jëmee jubal taxawal Ñun ñëpp dañuy topp ci ginnaawam comme ni ko sëriñ waxee.
Maa ngi nuyu Serigne Galas mii sama ginnaaw, dëkk fii ci Guy Sew, ñu koy wax Serigne Galas Mbacke Ibnu Cheikh Abdou Khadir Djili Ibnu Serigne Modou Bousso Dieng Ibnu Cheikh Mamadou Fadilou. Moom la ñuy nuyu di ko siyaare, mu suñu xarit, di suñu wëlale, di suñu lépp. Nañu ko ñëpp may loxo. Bu loolu jàllee, Serigne Galas lii lépp moo ko waral tey, ndax man dey damaa nekkoon ak PDS di liggéey ak PDS. Def naa 21 at ci PDS, je te le jure. Bi ma liggéey ak PDS 21 at, su ma juumut ñett laa mas a fàttaliku lu ma am ci PDS. Bi ci njëkk 2000 francs la yoo xam ne ki ma ko joxoon du ma jaar ci turam. Bi ci topp, maa ngi sant Serigne Cheikh Bara Dolly, parce que nit soo defee loolu baax na nga ko wax. Moo ma njëkk a jox 15 bal ren, def ma conseil. Bu loolu jàllee, fii ma nekk nag chef de quartier laa fi, waaye nag chef de quartier Serigne Fallou laa fi. Nekk lu ma fi kenn ku lu Serigne Fallou. Ma nekk président association sociale Naaw Darmanko yi. Taxaw fii tey ci sama kanami nawle, sama kanami gor, fas yéene liggéey ak Serigne Galas mii tey nga xam ne Serigne Galas moom sëñ Jili moo ma jox kàddu na ma liggéeyal ak moom. Kon liggéey bi ndigal lañ ci am. Kon sëriñ bi loolu ñu santoon ñu ngi te duñu reculer. Bu loolu jàllee, Cheikh Sëñ Abdou, Cheikh Abdou Bale, ñu ngi lay si nuyu baax, di la siyaare, di nuyu Sëñ Galas mii, di nuyu Soxna Daba Galaba, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di am mbégte contentement ci moom. Ku naa fequt gumba woo te wax dëgg xam ne am na njëriñ. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk tey ànd ak ñun ci liggéey bii, weddi gis da cee bokkut. Barki de bi ñëwee fii, sëñ mii dafay ñëw, ma ne ko li ñu gën a yitteel mooy daara alxuraan, parce que wax naa sama biir wax ne ñun fu ñu nekk sëñ Fall liggéey sëñ Tuubaa lañ fa nekkal. Li muy guddi guddi, sëñ bi dafa dem ba ci daara ja xool ko ne bu ñu xëyee liggéey ko, Yàlla def na defar na ko. Loolu mus fi am. Kon mbooloo mi dama jàpp ne yéen war ngeen ànd ak ko am fulla, ko am fayda. Ku ñàkk cër du ma ànd ak yow, du ma ànd ak ku ñàkk classe. Sëñ Galas yi nga ànd ak yow fas yéene liggéey, di siyaare sama xarit, sama wëlëre Sëriñ Naar Touré, di ko bëggee, di nuyu soxna Daba mii suñu wet, di ko bëggee ak délégation bi fi nekk yëpp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Di leen jaajëfal ci mobilisation bu rafet bi, di leen masawu ci coono yi ak guddee gi, di jiital ci nuyoo bi nag mboolem njabootu Cheikh Mamadou Moussa Fallou gi nga xam ne tey jii ñoo dëkk fii ci biir Xayra, te loolu sañ nañ ko teg ci loxob Serigne Fallou mii ndax mooy borom Xayra. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy gunge ànd ak moom, muy honorable député Abdoulaye Seck Sadaga, monsieur le maire, coordonnateur yi fi nekk, les partis alliés ak sunu bokk yi nga xam ne jóge nañu Mbacké, muy Soxna Daba ak ñi nga àndal ñëpp. Di la yóbbu nuyoo ci le DG Gallo Ba di maire de Mbacké. Di nag sargal kii di naaru Serigne Fallilou, di la xamal ne def nga lu mat a def, ànd nga ak ñu mat a àndal laa lay wax. Te sëñ Galas, mbaal gi nga sànni, jën wi mu indi du jën wu ndaw, ndax conseiller départemental la, milité pendant 21 ans ci biir PDS, dajale fi mbooloo mu day nii ci waxtu wii. Ñun ñëpp xam nañu Touba fu takkusaan suuf jote jigéen ñi dem taali reer. Kon naaru Serigne Fallilou di milité ci mouvement associatif yi ci naari Darmanko yi, dañu lay féliciter, di la sargal, di la wax dalal ak jàmm, di la ñaax nga gën a organiser mbooloo mi, ndax mbooloo mi lu mu bari bari bari, li ci am solo mooy ñi nga xam ne am nañu carte d'identité mën a wate ji ca bisu wate ba. Kon képp ku mën a wate, na nga ko bind, xaatim ko ci këyit, xool nu ñu toll ba ca bis baa nga teel leen a takk, ñu de ñu njuutale écart yu doy sëkk, nga yeb leen ci ñu dem wate ji, ñu ngi ko toggaleen ay sa kër, ngeen santante. Bu 19 heures ñëpp ne wiiw ne Benno Bokk Yaakaar gañe ndam li fii ci Touba ak li nga xam ne mooy li ko wër lépp. Te su bis baa bir nañu ne du ngeen gàccal kenn, parce que yàgg ngeen ko def. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.